Commandeel ma hamburger, jël yàmbaa ji dugal ko ci biir, bind ci turu Ismaïla mii, turu Ismaïla ñu ci bind, dugalal ko ko. Bu demee, bu ko garde yi tijjee, dan naan Ismaïla ko moom. Ismaïla, kon léegi yow da ngay trafiqué, sa dossier gën a diis, ñu daqaaraat sa ndey ci kaso bi, yóbbu la selliir. Père, di ngeen bàyyi sëriñ si su nii wala ci naa. Sénégal ñun ñoo ko bokk. Sénégal ñun ñoo ko bokk. Saaga ndey yi moom, wax ju ñaaw ji, di ngeen ko bàyyi wala chaque jour ñun ak yéen la. Parce que ñun moom, xoolal, man duma murit bu wér de. Man sëñ bi daf maa beddi, mais nag damay xeex injustice. Su ma gisee kuy wax lu ñaaw sëñ bi, wala kuy wax lu ñaaw sëñ Alaaji Malik wala Baye Ñas, xam naa ne man ak ñoom bokkuñu yoon, ndax ñoom liñ santaane man nekkuma ci. Mais nag ku leen di xeex, dinaa toj sa cottu ndey, parce que maag yow a yem. Xam nga mbaam moom ak mbaam rek ñoo mën a job. Yéen mbaam ngeen, may mbaam. Waaw, man mbaamu sëriñ bi laa, xaju sëriñ bi laa. Te góoma de, man xaju sëriñ bi laa, xaju sëriñ bi laa. Waaw, xaj ak xaj nag ñoo mën a def. Yéen sëriñ si nawloowul leen, duñ leen tontu. Taalibe yu baax yi tamit yi nga xamante ni sëriñ si nangul nañ leen, reconnaître leen, duñ wax ak yéen. Mais ñun xaj yi, ñi nga xamante ne ñooy xaju sëriñ si, xaju Tuubaa di tambaambalu nii ci àll bi, ay chien nan. Man je suis fier d'être chien de borom Touba. Bu dee dina ma ko nangul sax, wóoruma nga, ndax est-ce que mat naa ko xaj? Wóoruma de. Maay daqaar sa ndey ba sa yaram di vibrer. Tuunug ndey mënoo leen ko ci. Ñëwal tontul, doo gaaw a def live de. Yow di nga tëdd ba tëdd sàppi la. Live moom doo ko gaaw a def. Live ci réew mii doo ko gaaw a def. Seen data ndey nag, xam naa ne yéen a ngi suivre, mais amoo loolu lu ngeen wax, ndax xam ngeen sëñ Bada moo leen gën a réew. Maradi boobu moom maa leen gën a nëpp, gën leen a yàqu. Yéen xam ngeen loolu. Ku yëngal ma toj sa cottu ndey. Yow Alpha Omaro, Ismaïla Masee rek, yéen ñëpp seen lëfal ndey. Wasalaam. Waaw, maa ngi sonn nag, maa ngi bëgg a sonn. Ku mu mën a siifle na ñëw siif. Paa bii tey, ku bëgg a siif ñëwal siif, nga rëkkal ma ko lu am jom. Bu yeewoo suba, ah, waa koñom seetaan ko, njaboot gi seetaan ko. Gaa yaa ngi dagg, gaa yi moom ñi ngi dagg moom di yóbbu. Booy moom ñi ngi dagg, dugal leen. Booy wax da ngay wax ci bu baax, toos baaxul. Tons maa ko fay, xamoo loolu? Xamoo ne tons maa ko fay? Ak maa saay saay te mën a fay nit. Tons maa ko fay. Tons laay fam 2000 la daan dem ak 1500, maa ko fay. Fii laa xëy rek mandel ko, indil ko histoire, boole ko ne Sénégalais yi tons sàcc la, li muy ket yëpp mi ngi koy sàcc, ponkal yëpp bàyyi ko. Tons léegi laay fam 200 vues, 100 vues, 90, mënatul sax dem 300. Yéen yëgoo leen loolu? Tons, Sénégalais ñoo ñëw fi di ko réclamer ak man di ma xëy kàmbar ko, dajale dossier yëpp teg ci taabal ji. Dama xëy rek laay fal ko, ñëpp daw si ñëw. Man leen mi ngi nii, sàcc la, génne preuve, parce que boobu am na ñum sàcc seen xaalis. Am na jàkka jum ne moom moo ko tabax te tabaxu ko, ñooñu kalaame ma ak ñoom. Am ñoo xam ne ni dafa sàcc seen xaalis, ma am numéro Wave beeg lépp ak rakkam bu jigéen, ma xëy laay fal ko. Tons ci la ko gaa yi bàyyee. Xamoo leen loolu yéen? Ah, man maay xaj bi, man ak ñoom ñoo mëne. Ñii nit ku baax du wax ak ñoom, nit ku bon ku mel ni man mooy wax ak ñoom. Maay maanaam maay seen nawle. Waaw, maay doxaan seen ndey te coow du jip. Waaw, noonu la demee. Ah, damay tijji antenne bi, ku mën a siif nag na nga siif, ku siifut bul yéeg, bul ma nuyu, bul wax ak man, soxlawuma loolu. Dama bëgg ku yéeg, boo mënee siif na nga siif, boo mënta siif bul ma def demande, bugguma jotee kenn nag. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw fii Nga wax ak ñoom, ñu wàcc naan la non, c'est-à-dire yow da ngay soppeeku. Déedéet, live bu ne dafa am ak ñu may yéegal. Soxlawu ma kenn ku fi ñëw di ma nuyu wala di ma tagg. Dama bëgg ku ñëw nga siif ci doomi xaj ji, ñu toj cottu ndem ba yaram bi di vibrer, ba ay doomam jotti, ba ay jabaram jotti, ba waa koñom jotti, dañ ciy jot. Man loolu rek laa bëgg. Waaw, ñu xam ne ñoom duñu dëjjaw ndeyam, duñu bandi. Point final.
Importance trop. Ñii moom, waaw, ni nga def nii dong baax ci ñoom. Ñi daal leen dong lañu war a def.
Merci.
Jël concombre.
Merci.
Ak daqaar. Ak benkal. Ah. Daal di jël ñambi. Sëñ ba ruq sa bunu ndaay.
Sa data ndey dañ koy ruux yow. Moo gën a gaaw di. Dañ koy ruux sa lëfal ndey rek benn yoon, comprendre nga? Buñ paree def ci moutarde, looloo gën a gaaw. Tay ci fël. Tey moom du ngeen am jàmm moom tey. Tey du ngeen am jàmm de, te du ngeen ci mën ndeyam.
jël ñambi rek Ruq sa biir bunu, non, kii laa wax bunu ndayam. Yow yaa ma déggul de.
Ah.
May saaga kii nga may saaga. Dama ne ñu jël ñambi ak kii ruq ko ci bunu ndayam, loolu laa wax.
Loolu laa déggul.
Ah, yow suñu bara déggoo ma de, yow yaa ngi may saaga de, yaa ngi ma naan saaga.
Baal ma, damaa yaakaar waa këram yi la, damaa yaakaar waa këram yi la. Gisoo ki fi yéeg sànq xanaa, gisoo ki fi yéeg sànq?
Ah, yow koy saaga nga ma, yow yaa ngi naan ma saagaal ñii, ma saaga ñëw pare nga may saaga ndey.
Tojal seen cott ndey rek, amul problème, baal ma. Léegi sax saaga boobu laay jël.
Erreur la, erreur la.
Saaga bi laay jël bi ma la saaga ak saaga bi nga saaga, xar tuunu ndeyam dugal ko ci wax ji jeex. Waaw, xanaa kontaan nga?
Kontaan naa kay.
Waaw, jeex, noonu lay def, damay xar job ndeyam. Yow koy dootoo wàcc sax, toogal fii. Omar, ziar naa la. Omar, naka mu?
Eh Bara, yàgg sa gaay seen dara yaay. Yàgg sa gaay.
Waaw, sa lëfal ndey saa boo yeewoo tojal sa data ndey, yow sa data ndey wàccal ndànk.
dara yaay, yàgg sa gaay yëpp ñii di
Tey moom du ngeen am jàmm moom tey.
Doomu Ismaïla Diallo la, Ismaïla Diallo doomaraam la.
Tey kay moom Ismaïla Diallo kay ma nga ca kaso ba, loolu rek doy na, ma nga ca kaso ba fi mu toll nii dañuy doxante.
Ba pare, Sëñ Bara, xoolal, ba pare gars yi dañ koy corrompre de, xam nga loolu.
moom violon lay fanaan.
Gars yi dañ ko doon corrompre Louga, affaire patente bi dañ ko ciy corrompre. Billaay wallaay, bu jugee dañ ci kilifa diine yi, kii moo gën a toj cott ndeyam, Ismaïla Diallo.
Yow xam nga ko, yow xam nga ko.
Bis bu katt ndeyam la.
Kii xam na ko. Kan mooy wax nii?
Man mii la, man ànd taxaw.
Mbër, maa ngi
taxaw, waaw.
Waaw, da ngeen di tëj micro yi. Kan mooy wax? Ki doon wax noonu am na solo. Kan la?
Sëñ Bara, man la ànd taxaw, doomu nday Déma Mulon, xam nga bu baax.
Waaw, ñëwal siifal li nga doon wax am na solo parce que yow xam nga ko, nga ne maanaam.
Ismaïla Diallo Louga la nekk, yaa ngi dégg, di dagg ay patente, yaa ngi dégg, gars yi di ko corrompre, di ko jox ay 10 000, 5000.
Impôt et domaine.
Waaw kay, noonu loolu lay liggéey, yaa ngi dégg.
Xam nga ko.
Ba pare kolosaar la, kii ngay gis nii kolosaar la, day mandi ba pare en même temps.
Kon problème bi yëpp du yegg fii.
Ah, looy wax ni?
Billahi. Kii
Mais téléphone bi la gars yi xool, téléphone keneen ki Masseer Seck bi ñu tijji, dañoo tijji téléphone bi gis ci affaire yi.
Non, xaaral ma wax la nag balaa ngay dugg foofu, balaa nga yegg foofu.
Waaw.
Gars yi, man maanaam ak ñeneen ak ñeneen ci xeex bi ñëpp par rapport ak les centaines et des milliers de personnes yu nekk ci TikTok bi féetee boor bale di leen xeex. Dafa am benn groupe bu restreint, benn groupe de 10 ou 15 personnes yoo xamante ni ñoo demoon Ndar def fa plainte ci kaw moom mi ak Masseck menn.
Très bien.
Loolu boo xoolee gars yi defoon nañ ko y a 6 mois de cela.
Très bien.
Ñu defoon ko soit transmis trois, soit transmis moo doon lan, plainte boo xamante ni dafa jóge woon ci gars yi dem ci loxo procureur direct.
Très bien, da ngeen defoon pétition.
Waaw, léegi nag autosaisissement boobu noonu nag moom la procureur bi doog a appliqué fan yii, parce que Masseck fan yii moo def faux pas, am ku yëg ci live am mu wax ak moom saaga ko moom mu saaga jël tudd sëriñ turu Sëriñ Touba saaga ko.
Te nekk Sénégal.
Te nekk Sénégal. Léegi nag procureur day def rapprochement par rapport ak dossier bu njëkk ba, parce que ak kii beeg yooyu. Donc d'ailleurs nii may wax ak yow nii, Seneweb léegi léegi la ko dugal, léegi léegi nii may wax ak yow nii. Yow sax yow yaa jiitu Seneweb, yow xam nga foo amee information yi, xam nga yow moom lu tàng yaa koy téye. Man maa ngi naan Bada fan la yëgee.
Ki koy bind, ki koy bind, ki koy bind, Ki koy bind moo ma koy jox.
Ah, yow kay yaa ngi doog a wax. Boo xoolee ci biir li mu bind noonu, mi ngi lay xamal ne la am na ku ñuy wax Serigne Fallou Fa, Serigne Fallou Mbacke, Serigne Fallou Meng, Alaaji Malick Sy, ñett ñooñu noonu ak beneen kilifa, ñooñu ñoo collaboré def leen plainte yi nii, affaire bay doog a daanu seen kaw. Ñu nekk nag ñoo xamante ne ñu sonnoon ci xeex bi la. Gars yi yëpp solution bi yàgg nañ ko wut ba sonn, mujjul sotti. Gars yi plainte nañ fu nekk, def nañ lu nekk kutti kutti, mais kii moom ndëgam daanu na rek, alhamdulilahi rabbil alamin.
Daanu na nga, mais daanu bi mu daanu nga tamit, maanaam ma dolli la ci. Téléphone Masseer Seck.
Waaw. Léegi téléphone bi Xaaral, xaaral.
Demal nga lire Seneweb bu baax. Téléphone Masseer Seck la gars yi uppi
Fekk ci ay conversation am ñoom ñaar. Mais léegi dama lay leeralal Très bien.
Am lu ci gis message yeeg vocal yeeg yooyu. Ñu dem jëli ko.
Léegi très bien, non, léegi moom dafa amoon bi ñuy dekkal, bi ñuy jox Masseck convocation, moom ci lañ ko joxee convocation, fekk boobu nekkul Ndar. Masseck, gars yi toog nañ 3 jours amuñu numéro téléphone am. Moom Mi ñu jox ko si amuñu numéro téléphone am, gendarmerie di wut numéro am, ñun ñii ñëpp di kutti kutti pour am numéro am, pour balancer ko gars yi, pour gars yi mën ko localiser.
Looy wax ni?
Moom mii instant yooyu
Mais maanaam yéen bu ngeen di dem Ndar ak yëpp, yéenay paasal seen bopp fi mu toll nii, yéenay lijjanti seen bopp.
Non, ñetti Ñetti kilifa yooyu ma la wax ñoonu, ñeenti kilifa yooyu ma la wax, ñetti kilifa yooyu. Serigne Fallou Mbacké, surtout maam Borom Touba la.
Ndeysaan.
Alaaji Malick Sy, surtout maam Maodo la. Ak benn suñu benn kilifa bu mag ku ñuy wax Alaaji Fallou Meng.
Macha Allah.
Moom tamit ñoom ñett ñooñu ñoo koy ndoxandoo, ñooy paas dem ba Ndar kutti kutti def lépp.
Macha Allah.
Comprendre nga?
Waaw, ndeysaan. Macha Allah.
Léegi ñoom bi ñu leen joxandoowee plainte bi, ñoom ñaar lañ convoqué ndoo. Kee 3 jours gars yi gisuñu ko, kële ma nga woon Louga fi muy liggéeyee, dégg naa sa Ziguinchor la, fa lay liggéeyee, impôt domaine bu nekk Ziguinchor.
Waaw, Louga la nekkoon, léegi mi ngi Ziguinchor, impôt domaine.
Fa lañ impôt domaine, très bien. Léegi 3 jours moom tamit 2 jours gars yi jotuñu ko. Léegi bi ñu ko woowee téléphone, mu ne effectivement moom week-end dina ñëw. Week-end bële bi mu ñëwee, le temps troisième jour bi ci la ñuy jàpp waa ji nii, Masseck bi nii, mettre ko en garde à vue. Léegi en même temps ci biir téléphone am, comme li nga wax noonu, ci la gars yi defee rapprochement téléphone am, ibbi téléphone am, fekk ci ay conversation yu louche ak ay preuves yoo xamante ni ay mbir yu leerul la. En même temps nag kee amoon na convocation en cours bi, kee ñëwee aussi gars yi woo ko de ko pour mu ñëw, mu déclaré ne dafa feebar.
Kaso neexut de.
Bu feebar, nee na dafa feebar, toog 4 jours, 5 jours ba ñun.
Gars yi di ko xaar rek. Moo gars yi doon koy xaar
Waaw, ñun ay huit, ñun ay huit personnes ñoo ko yëgoon, mooy ñi demoon def plainte beeg ñi nekk ci biir. Mujj gi sax am na ñoo xamante ne bokkuñu si, te après xam nañ ni Ismaïla woo nañ ko, mu ne moom dafa am ngànt, dafa feebar, nangam nangam. Léegi nag tey jii nii, xam nga moom gars yi balaa ñu lay kii dañuy dem ba xool sa position ak sa engagement ak sa intention. Gars yi dem ba xam ne kii nag tappale ak reewande moom moo ko jàpp, ci la ko gars yi ne cappit ñamit tarawlis sa tarawlis boobu noonu. Gars yi ne ko tarawlis.
Ah, gars yi dugg na ci terroriste gi de.
Waaw, tarawlis ceene yaa ngi dégg.
Mais mënoon nañ ko bàyyi ba lundi moo gën ñu koy terroriste ci àjjuma gi tamit.
Déedéet, déedéet.
Mën a samedi ak dimanche.
Déedéet, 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 déedéet. Ah, yow kii nu mu gën a kiiwee rek baax na. Kii jarul yërëm.
Metti nag.
Non, gars yi
Yow violon Ndar dafa metti de. Xam nga violon Ndar fu mu nekk? Moo géej gee jàkkaarloo géej gi. Amul xolal. Xam nga violon du am porte, amul dara, ay grillage kese la. Aller retour.
La ilaha illallah.
Day jàkkaarloo géej gi, dara am doxul ak géej
Kii nii moo xoola, kii nii moo baax. Bu fa laalee ñett ñaari fan yi nii, xoola VSD bi nii, bu laalee VSD bi kenn du ko laal. Lundi, mardi, mercredi, balaa mercredi gars yi yóbbu ko instruction. Kii amul lu mu tàntewul ci Bada, kii amul lu mu tàntewul ci internet bi. Yow lee ko tàlloo nii tegloo ko sax xamoo ko, billaahi. Barki rek du ay caaxaan de. Kii élément nuisible à la société sénégalaise la. Dem na ba naan xale yu booy yi saaga leen sëriñ si, wax leen lu bon, ba pare di leen gëmloo ni xale yi saa yi bu ñemee ba bàyyi. Non, kii bu ñu la wanoon élément yi nga xamante ne bàgg bi muy takk, yaa ngi dégg. Et puis bi mooy deuxième fois récidiviste la. 2014 jàppoon dañ ko ci fee bu mel nii, affaire d'attentat, terrorisme, menace au chef religieux, ba pare menacé woon ne dafay moom bu amee bombe dafay dem mu teg ko Touba ak Tivaouane, foofu la koy yóbbu. Yooyu rek jàppoon nañ ko 2014. Billahi, li ma lay wax nii lu ñu maîtriser la, xam ko comme yow ni nga maîtriser say cas. Ñun lii, ñun ci lii la ñuy dox.
Dëgg la.
Wadd wadd yoo xam nga wadd, xam nga wadd wadd ci lii la ñuy dox.
Waaw, ndeysaan.
Yeneen gars yëpp ci lii la ñuy dox.
Waaw, dëgg la, ndeysaan, ci Yàlla.
Dossier yi man moom laa lay leeral ne ñun lii rek la ñu xam ci TikTok bi, xamuñu leneen lu dul lii.
Ndeysaan.
Lii rek la ñu xam, ñii seen ay mbir rek la ñu xam. Donc Ismaïla Diallo, c'est un récidiviste, quelqu'un koo xamante ni 2014 jàppoon nañ ko, condamné ko pour acte de menace, acte ak menace de propos tenus, injure publique yu kenn xamul au chef religieux, attentat, xaw ma lan ak lan ak lan, yooyu yëpp da ko jotoon def pare. Donc lii répétition la, moom dafa ñëw mu confirmer ni lañ ma doon toppee, léegi moom laa ñëwaat defaat nii. Booy yëpp ci TikTok bi moo leen yàq. Buñ demee ba booy di wax lu ñaaw ay maam borom Touba, ay maam Maodo Malick, di leen xas, te yow sa yaay, sa sëyu yaay ak sa sëyu baay ñu takkee ko ci tarixa yi ñoo ko takk. Ñu dem ba gëmloo leen ni léegi seen sëy yooyu noonu, seen sëyu yaay ak seen sëyu pap yooyu valable. Ñu dem ba gëmloo leen ni non, mais gis nga kii li mu yàq, barki Seydina Muhammad, 10 golo yàquñu ko ci kër, ci toolu jardin kër.
Dëgg la de.
Kii dafa yàq loo xamante ni kii Yàllaa ko weer. Léegi nag man léegi benn question laa leen di posé. Ñoom dañ doon wax ne ñoom ñoo ànd ak Yàlla, te teraanga àdduna bët kat, sëñ Bada, xam nga loolu, teraanga àdduna bët.
Dëgg la.
Sallallahu alayhi wa sallam, bu ko Yàlla yónni woon mu doon benn, dem ba am ñetti nit, dem ba am juróomi nit, dem ba am 30 nit, dem ba am 40 nit commencé xare, c'est parce que Yàlla dafa ànd ak moom.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ñoom ñu yor ay milliers de personnes ba pare ñoom dëgg àndul ak ñoom, kon ñoom ñoo féete woon lu bon, nañ wax dëgg.
Waaw, dëgg la de.
Teraanga àdduna bët la fu mu nekk nii. Ñoom dong la ñuy jàpp ci tooñ, ñoom dong la ñuy jàpp ni ñii ñoo saaga sëriñ, ñi ñoo wax lu ñaaw sëriñ si, kii moo saaga soro bam borom Tuuba, kii moo xas kii, kii moo xas kii. Te seen kilifa bu gën a mag, Ahmed Lo, nga xamante ni téere ba mu bind tax gisul ak as xaas boobu noonu, nga xamante ni dem na ba wax ci amul xeetu wax bu waxin bu ñaaw bu mu wax tarixa yi. Dem na bay wax ne sofiyanke yi seen biir dañuy sëyante, papa ak doom sax, ay yaay, billaay wallahi tallaahi. Ahmed Lo, Ahmed Lo, mosoo ko gis mu toog ne téeram bi toog na ko di ko nafar wala dafi jàng. Ahmed Lo laa lay laaj, mos nga gis mu toog téeram boobu nga xam ne moom moo ko propulsé devant la scène internationale ci côté religieux? Bañ nañ ko ba tey yu dil yu bëri yoo xam ne ci wàllum diine nii, buñ ko doon régler Sénégal nii, moom dañ moom la naara ji woo, parce que foofu la jaayee deretam, foofu la tayle suñuy maam, jaay suñuy maam pour moom mën a nekk devant la scène. Téere boobu mosu si wax. Maanaam gis nga lii problème
la boo xam loo ci xamut, ah. Loo ci xamut, maa leen ziar. Loo ci xamut, Ahmad Lo mi ngay wax ni, Ahmed Lo mi ngay wax ni, ma loo ci xamut, maanaam léppam, maanaam ci fee la Tuuba, maanaam léppam moom ci Tuuba la. Maanaam ginnaaw bi maanaam waa Tuuba, maanaam ku ñuy wax sa sëñ As Jaxate moo ko maanaam jàngal ay téere ci maanaam lu ñuy woowee xam-xam. Ginnaaw bi sëñ Seex Gaynde Fatma, maanaam
moo ko Yàlla doguma la foofu, doguma la foofu, Yàlla bu la Yàlla Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma moo ko fayal mu dem international, mu fayal ko mu dem Arabie Saoudite dem Maamam, xaar, xaar, tëjal sa micro foofu rek.
Ok, waaw. Ok, waaw.
Ñun lii maanaam waxantu wuñu nii rek, nga baal ma. Tëjal sa micro rek, man ma yeggal loolu. Maamam ci ñi doon yenn waxande maam borom Touba, maamaatam bi maase woon nag jamonoy maam borom Touba, da doon yenn waxande ba bopp bi di leel ndax barkeelu bi doon barkeelu sëriñ si. Moom mi Ahmed Lo bi nii, Gaynde Fatma boobu moo ko paasal, daggal ko kii du koy waxatee pour mu mën a dem international, dem jàngi. Ci la demee am agrément, nekk docteur, ñëw. Bi mu ñëwee, li mu njëkk a def mooy jaay ngorom, jaay leeru Touba. Pour lan? Pour mën a nekk devant la scène. Tey bi mu ñëwee ba loolu doon am réussite, mu dem bind téere boo xamante ni daf ko sax plagier, parce que téere boobu noonu li muy wax déjà ay fen la, te fen moom mënu ko inventé noonu, da ko plagiat la. Téere bu mu plagiat la, mooy nit a ko bind, mu jël fii bind kii, bind kii, bind kii, bind kii ci ay borom xam-xam yoo xamante ni su fekkee su fi yanke yi jotoon nekk Màkk, lu ci mel ne Abdul Wahab, balaa muy ñëw bay jàmmaarloo gars yi di leen rey, di leen éliminer, sufiyanke yooyu ñoo fa nekkoon. Ñoom ñu bind téere wax ni sufiyanke yi lii la ñuy dund ci lu bon, moo tax man may xare di rey samay mbokku jullit. Abdul Wahab justificatif boobu noonu la tegoon ci kaw table bi, parce que dañ ko laajee jamono boobu lu tax ngay rey jullit, mu ne parce que jullit yi ci biir sufiyanke yi dafa am nu ñuy dundee, sos ay sosam. Moom bi mu ñëwee xoolul li nekk Sénégal fii de, dafa jël téere yooyu noonu, plagiat ko, dajale ko ba mu mat, xool li ci gën a ñaaw, bind ko. Looloo ko may tey mu doon docteur ba gars yi reconnaître ko sur le plan international. Tey bu doon wut représentant, buñ ko doon wut représentant wu Abdul Wahab mi nga xam ne c'est un ancien criminel, collaboré woon avec le roi saoudien pour conquérir Arabie Saoudite. Li waral tey Arabie Saoudite doo fa dégg benn sëtu yonent, Abdul Wahab boobu noonu la woon. Moo ñëw yor fasam, ànd ak ay nitam, xare, éliminer sëtu yonent bi yëpp, ñëw instauré fa loo xamante ne tey da ngay dégg yonent bi nii sallallahu alayhi wa sallam rek, mais amul dara lu fa lu dëgër lu fa nekk loo xamante ne ay sëtam ñoo ko moom wala yonent bi ñu ne li ay descendant am. Donc politique boobu noonu la mën a dem ba légaliser ko, fexe ba rëccal buur bi, ndax buur bi ñëpp xamoon nañ ne li mu gën a ragal ci àdduna mooy concurrent. Concurrent mooy lan? Mooy bëggul woon borom daraja, bëggul woon borom alal, bëggul woon borom xam-xam. Ñoom seen combat boobu Abdul Wahab jëloon doctrine boobu noonu dugaloon ko biir Màkka bay def li neex buur bi. Ñoom loolu la ñu andi ci partout dans le monde international. Boo xoolee ñoom seen combat yëpp mooy bëgguñu borom xam-xam, bëgguñu borom doole, bëgguñu borom daraja, bëgguñu koo xam ne nit dañ ko topp. Ñoom seen problème loolu la. Buñ sañoon ñëpp ñooy maase, ñëpp ñooy maase. Loolu nag doctrine wahhabisme la. Abdul Wahab moom moo ko instauré, fexe ba tëgg noonu seen doctrine ba nga xamante ne képp ku gëm wahhabisme ci loolu ngay fondé wu. Mooy bëgguñu gis ku Yàlla may nga doon sofiyanke wala kilifa diine ñëpp topp la dar la, bëgguñu loolu. Bëgguñu gis, parce que buur bi dafa ragaloon képp ku koy wutu yenn alal yi soo ko amee te xamul sa source wala maîtriser wu la, day fexe galgal la wala bu piégé la, ñu ñëw sànq la. Boo amee tamit xam-xam, mu xam ne sa xam-xam bi, seen doctrine bi ñu bind nii Li ñu modifié ci wàllum diine bi, yow mën nga ñëw suba défier ko, dañ lay éliminer. Képp ku doxul ci seen waaw góor ak waaw buur bi, Abdul Wahab dala doon éliminer. Loolu nag lañ jël tëgg ko, dugal ko ci Afrique bi un peu partout. Ngay dégg terrorisme, terrorisme, fekk loolu mooy base bi. Buñ demee Mali, gis ni amoon na ay shérif, ñu dem jël seen tomb yu toj. Demoon Mali, gis na ay am na ay Kayta Kayta yu fa nekkoon tuub, ay sëtu Soundiata Keita nekkoon ay buur, demoon ba am xam-xam, nit yi dañ leen di vénérer, nit yi bëgg nañ leen, dañ leen di topp, ñu éliminer. Loolu lañ bëggoon def nag Sénégal gii. Faf Yàlla ñaan bi mu fi def Sénégal moom da ngay kutti kutti rek, waaye yaay dëpp, kenn mënu ko dëpp. Alhamdulilahi rabbil alamin. Donc moom mi bokk na ci élément nuisible déclencheur yi nga xamante ne tey buñ demee ba yoon teg ko loxo nii ci lu leer, dañuy sant Yàlla, ndax am na dëkk yoo xamante ne avant ñu leen di reconnaître wala avant ñu leen di détecter, fekk yàq nañ fa lu bëri. Kon ñun Sénégal nañ sant Yàlla bi ñu Yàlla suturaale, dimbali ñu ba ku mel nii nga xam ne yàq rek moo ko taxoon jóg, Yàlla teel ko weer, ñëpp xam ne nii lay doxee, nii la doon mënee. Kon alhamdulilah rabbil alamin. Sëñ Bada, ñu ngi lay gërëm, di la bégee, di la sant bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ne la lii njëriñ bi mu am du sax question waa ji ci boppam bon bi mu bon, mais sauver bi nga ci mën a sauver ay xale yoo xamante ne instant bi ñi ngi ci dëkk bi, ñu leen di jàppal, di leen tàmmal ay discours haineux, di leen jàngal rancune, di leen jàngal xool kilifa diine bañ ko, di leen jàngal xool borom daraja bañ ko, di leen jàngal xool ku nit ay nit ay ku ay nit topp ñu bañ ko. Kii dafa am lu mu ci joué. Donc sensibilisation bi mooy doomu aadama yooyu noonu nga xam ne ñun wa sofiyanke yi dañ ñu yaree ak liberté, dañ ñu yar ak lu waay bëgg, jarul nga ci lux mbóot ci suuf, lu waay bëgg fësal ko, bu dee lu rafet nga fësal ko, bu dee lu bon nga xool noo koy defee ci suuf ba Yàlla di la dimbali nga génn ci. Mais ñoom dem nañ ba gëmloo ni booy ni maanaam affaire bi nay fës si kaw di làqu ci suuf. Yooyu lañ bëgg gëmloo booy. Léegi gisoo, léegi boo gisee wàllum góor jigéen gi bëri ci dëkk bi ba pare, parce que dañ lay naan boo ko doonee yow camoufler rek, bu sëñ Bada di dem julli ji dàq ko julli, bu sëñ Bada di tari Alxuraan dàq ko tari Alxuraan, après loolu neex demal nga def.
Dëgg la de.
Te sofiyanke duñ la yaree noonu, dañ lay naan loo mën ci Alxuraan te yow yoroo jikko bu rafet wala baaxoo, amul sens. Sofiyanke bi dañ lay gëmloo lépp loo def ci lu baax di ko fësal te doo ko def ci boo wéetee naa fekk nga. Ñun yooyu lañ ñuy gëmloo, ñun ci yooyu lañ lay yaree. Moo tax c'est pas la peine sax ñuy maîtriser ay Alxuraan ak wala ay yenn affaire nii, parce que jikko yooyu noonu boo xoolee moo tënk diine bi, moo tënk Alxuraan bi, moo tënk charia bi, moo tënk lépp, jikko bu rafet.
Dëgg la de.
Mais ñoom dañuy jël sa jikko yu rafet yëpp, parce que déjà fi ñu commencé sa jikko bu bon mooy dañ lay gëmloo ni ki dee yaa 100 ans, maam borom Touba génn àdduna, bientôt un an avec mu am un siècle mu feete ko, ñu feete maam borom Touba bi mu génnee àdduna. Loolu sax du feet ndax waaye mbégte la, ndax Yàlla bàyyi nañ fi, fekkee nañ ko 100 ans yi. Ñoom dañ lay gëmloo ne kooku sax war nga mën a toog ŋaañ ko, wax ko lu ñaaw. Ñoom seen combat loolu la. Xale yooyu nga xam ne jàngal nañ leen ñàkk kersa, mag wax nga wedd ko. Commencement bi dañ lay gëmloo ne la Yàlla, yonante la ak rasulillah ak say waajur. Nga dem ba ci biir ñu ne la non, mbir mi sax xanaa xamoo Muhammad, Muhammad mooy li la waaj doon wax sànq, Muhammad, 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 banaliser la yonante bi, ne la affaire bi sax yonante bi moom mooy loolu. Nga dem ba ci biir bàyyi yonante bi, légéral ko, ñu dem ba naan la Yàlla, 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 Yàlla. Mujj gi nag say waajur ngay amal problème. Ñoom boo yi ngay gis nii ñëpp, ku ci nekk daje nga ak jote nga ak say waajur, parce que di nga toog ci boolu añ bi, sa papa ne ah jërëjëf maam borom Tuubaa, wala ah Yàlla daala baax fudd. Mu ne ko waaye mais papa waroo wax loolu, waxal alhamdulillah, waxal kalla. Booy yëpp koo ci gis jote na ak ay waajuram.
Tey.
Booy yiñ ci jot a jotanteel, xoola ñu ci jot a dégloonteel diggante 2 ans, 3 ans yi, ku ci nekk yaa ngi say audio waajur bu mu lay tëkkuwee. Am na ci tout récemment koo xamante ne yaay ji daf ko tegal vocal, moom moo jum sax di live teg ko, yaay ji di ko tëkku ne ko tant que bàyyi woo maam borom Touba, bàyyi naa la ak àdduna ak àllaaxira, lépp li ngay liggéey ci Europe xaw ma Amérique, bu ma ci jox dërëm, parce que yow li ngay def nii waaye tëkku ko. Am koo xamante ne yaay ji ak papa ji dañ ko nekk non mais y a plus de xoolal quatre jeunes yoo xamante ni seen éléments yi potentiel yi lañ bokkoon, te ñooñu ñëpp seen yaay yi dañ leen dañ jot ak seen yaay ndax li ñu nekk. Kon nga xam ne kon loolu kon du jàmm, sëñ Bada.
Du jàmm koy.
Yow daal ñu ngi lay jaajëfal quoi, franchement kii nag moom sensibiliser nit yi xam ko bu am na solo trop ndax baaxul. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Bada.
Waaw, kenn xaw ma lu mu def nii de, xaw ma lu ko peinture.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi lay nuyu di la ziara.
Fii la paix, ñu ngi fay bu baax a baax waaw.
Di ziara bu baax mbokk bi daaneel léegi.
Sama mère, ziar naa la. Ah, sama mère.
Di jaajëfal bu baax ànd taxawu suñu réew.
Ndeysaan.
Muy wax dëgg Yàlla ku ma miin ci wàll wi, donte moom xamuma.
Ah, ndeysaan.
Xam naa xamanteeguñu.
Ndeysaan.
Mais sëñ Bada, ñu lay encouragé bu baax a baax a baax.
Wallaay.
Tey moom ngontum Seyna Aline ma ngontu nga ko.
Ndeysaan, ndeysaan, alhamdulilah, ndeysaan.
Ay waa ni am na lu nga xamante ni
Ndeysaan.
moo ëpp yiw fanaane naafila.
Ndeysaan, dëgg la.
Gis nga sonn ci conscientiser nit.
Ndeysaan.
Ba li mu war a xam mu xam ko.
Ndeysaan.
Ba lu mu gàtt gàtt mu delluwaat ci boroomam mët ko njaboot.
Dëgg la.
Moo ëpp doole fanaane naafila.
Dëgg la.
Te saay-saay bi nga xamante ni moom jikko la yàq.
Dëgg la.
Moo gën a yées saay-saay bi nga xamante ni moom lu ci poos rek lay tafu. Ñi nag pas-pas lañuy tafu.
Dëgg la.
Kon xeex leen jaamu Yàlla, jihaad fi sabilillah la.
Ndeysaan.
Mais xeexit dafa am yoon. Ngeen baal ma nag bu baax, maa ngi bala may gën a guddal sax.
Non, waxal. Waaw.
Maanaam xeexit dafa am aw yoon. Gis naa ci yoon yu ma kontaan, yu ma bég comme nii ngeen koy defe. Waaye daf ci am yoo xamante ni toujours dama leen di jël ci suuf sax di leen ko tere. Mooy maanaam lu mel ni ñoom seen live yi nga xam ni ñoom ñoo ko moom. Nga nekk nit kuy dund tasawuf. Non seulement yow mi ko sa xam-xam mate nga mën ko layil. Même boo fa yéegee, bu ñu xamee ne fii nga jëm baaxul, dañ lay wàcc.
Waaw, ci Yàlla.
Ki nga xam ni yow amuloo xam-xamu mën a layil mag ñi. Pas-pas ak mer rek nga fa mën a yéege, ñu wax nga dagg leen saaga, ñu victimiser wu ne gis nga de tasawuf lii lañu xam, saaga, amuñu argument. Kaneen ki ci topp tane ca sax nga xam ni yar nañ ko ba mënta wax lu ñaaw, mais faqidu shay'in la yu'ti, amul xam-xam bu mu mën a défendre ay idéem. Ñu jàpp ko ci kaw nag, commencé di la dajj, di la dajj, di la dajj. Bu ko defee ñàkk gi ngay ñàkk a mën a argumenté, ñàkk gi ngay mën a ñàkk a layal sa kilifa yooyu ñuy jaar ci yow di détourner ñoo xam ne seen xel ñoragul woon, tollooguñu woon ci xam dëgg dëgg dëgg. Mais tey suñu xeex ñun fi ñu ko war a gën a orienté mooy kani ñun nañu ignorer seen life yooyu.
Dëgg la.
Gis nga mag ñi dañ daan léeb naan këriñ du jaaru. C'est-à-dire parce que këriñ du jaaru bu jegee xal boy, mooy kii ñu parewul ci moom warul fréquenter ñenn ñi. Mais boo dajeeg nag ku mel ni suñu classe gi nga xam ni woroslu nanu, dara dara feesatul suñu bët. Bu fekkente ni mën nañu débattre, ñu débattre. Bu ñu mënul débattre, nga ubbi sale fële sa panel ni da ngay dajj, ma ubbi fii sama panel di daaj ba mu rafet. Xale yi tasawuf yi taxawaalu ci TikTok bi, ku ci puus puus ba yëg si foo nga xamante ni boo fa toogee sa pas-pas dana fa yokkoo, sa xel dina fa dale, dañ la gën a jàngal luy jikko, luy teggin, lan mooy yar, wax la benn bu ci nekk kër ga nga bootu tey yaakaar ko nu mu ko gise woon. Serigne Touba dafa amoon méthode bu mu doon yare, Seydi Hadji Malick dafa am méthode bu mu doon yare. Ah, ñoom mag ñi ci Sénégal, koo ci topp rek da nga yaakaar ni moo gën, koo ci xool rek def, koo ci am rek jàpp ni moo gën, parce que dafa amul lu dul mbaax. Mais franchement, di dugg ci live yi te amoo loo protéger sa loo mën a layale sa kilifa, deseetoo lu dul saaga, kooku moom duma ko rafetlu, te tamitam du nu may ndam. Kooku nañ ci bàyyi xel bu baax, ngeen di gën a wax ak xale yi. Tey yaa ngi am lu mu gàtt gàtt 500 et quelques personnes ñu ngi lay teewlu. Ñi nekk ci live bi war nañu am fayda yi. Kuy ñëw sa live dina xam ni man toog ci waa live wahabiste amaluma njariñ, parce que lañ la nga fay dégge du neex sa xol te mënoo koo défendre, yow amuloo xam-xam ba. Kon naa dem fi nga xamante li ñuy wax du tax nga bàyyi li nga gëm, du tax nga bàyyi li nga gëm. Ñii moom, sëñ bi, ku leen gën a bon ci àdduna man xawma ko. Lu leen gën a bon ci àdduna xawma ko.
Moom xeex leen jaamu Yàlla piir la. Man moom maa ngi ci seen kaw bés bu nekk, bés bu nekk maa ngi ci seen kaw. Xañ na leen nag YouTube laa ëpp lu may defee émission ak ñoom di leen radd, mais incha Allah xam naa ni moom dinaa gën a bàyyi xel TikTok bi, parce que ku ci mel ni Alpha moom foofu lay nekk. Gis naa sax ñuy reprendre ay vidéo am di ko indi sur YouTube, mais incha Allahu rabbi li ñuy wax, dama leen di wax ni kalimatu xaqin nurida bihal baatil la. Dañuy wax kàddu goo nga xamante ni dafay niru dëgg, parce que ci kaw dëgg lañu ko làmbe, mais jubluwunu ca lu dul sànk nit ñi. Yooyu boo ko xàmmeewul nag, bu ñu la dooree aaya nga bëgg a dof, la dooree aaya nga bëgg a dof, te aaya bi ñuy wax boo jàngee yow moom ngay wëlbatiwaat ray leen ca ñu dee benn yoon. Su ko defee yooyu yëpp ñu bàyyi ci xel.
Leer ngay wax.
Li ñu leen di làkkal noonu ak seen arab yooyu yëpp, wallahi demul fenn.
Ba pare ma tegal la si ñoom seen live sax, ñoom ñooy ànd seen biir de. Kii day tudd sëñ Saaliw, yaa ngi dégg, kii tudd sëñ Babacar, fekk ñoom ñëpp ay waxaabi si lañ. Léegi nag boo nekkee kil da ngay ñëw ñu kepp la quoi. Ñoom noonu la ñuy joobee. Nijaay, maa ngi jégalu si doog mën a dak eggaleel.
Dëgg la wallahi sax, macha Allah, dama yàgg naa fi lool sax di teewlu, parce que xam naa ni moom man yu laay fi mel nii fu ma leen romb dinaa dugg gën leen encourager, gën leen ci ñaanal Yàlla, parce que dafa metti, dafa metti nga gis mag moo nga xam ni li ñu daj ci Sénégal, sauvegarder diine ji, sauvegarder jikko yi, di jàngale, di yar, di jàngale, di yar, ba tey alquran mel ni mu mel ci Sénégal, diine mel ni mu mel ci Sénégal, mbaax mel ni mu mel ci Sénégal, adduna bi yëpp Sénégal rek nga fiy dugg. Dencal li nga yor, dem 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 ci benn ndonga lu la tanewul sax, muy xëy di bokk ak yow la mu yor. Boo feebaree mu faj lu nekk mu ngi ci yow. Te sunu mag ñi ñoo ñu jàngal mbaax boobu, di la orienté, jox la benn importance bi, xam ni bu dul dara sax ñu bàyyi xel coono gi, kartanu Yàlla gi mu investir ci yow ba bind la ngay mbindeef. Mais ñii man dama musul gis ku bona bona bon ba fekk gémmañ gu nga xam ni yow mi ngi wax laa ilaha illallah, mi ngi wax allahu akbar comme yow, mi ngi julli comme yow, dàq laa am ay jàkk, gën laa mokkal alquran. Ñi muy tàggat ku leen xool bëgg leen jur, yow nga nekk benn doomu xaram ba nga xamante ni kenn xamul foo focce, ñëw taxaw di bonal ñooñu wala nga leen di takfiir. Foo ko teg? Fan nga ko teg? Ñun Yàlla ma bala ma jooy jàpp ñu kepp boy yi naa leen tariqa am dikkul ci alquran, ñoom ñoo mën a fen. Yàlla wax ci alquran wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana. Ñu ni tariqa ñëwul ci alquran. Yàlla nee na ñi nga xamante ni tey bu jamono demee ba yàqu ba yàqu te xeex ak jaaseeg yépp xew wi, ñoom ñooy soppi seen plume ya ay jaasi di jihaat fi sabilillah, nguur yi di leen xoqtal, borom alal yi di leen xoqtal, borom barke yi di leen xoqtal. Nee na lu mu metti metti ma di leen ubbil ay yoon yoo xam ni ku ca jaar sauvé. Subul yooyu moo andi tariqatu tijaniya, moo andi tariqatul qadiriya, moo andi tariqatul laayeniya, moo andi tariqa nangam sazaliya, ah tariqa yi duñu jeex.
Bu nekk macha Allah, yow de nijaay foo nekk kenn du dajji.
Ah.
Ma ne yow foo nekk kenn du dajji, ndax ku dajji di nga daajaat.
Non, mënuñu koo dajji sax, dañ ko mënta dajji, dañ koo mënta dajji. Te du boobu rek sax, te du boobu rek sax. Lu li non man ñii dañuy fontu. Kenn xamul fu nu jànge. Ñi ciy dajji jànguñu dara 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 dara. Yàlla ni la fii ñoom bu dekkee ñu ne Yàlla moo ñu wax ni ba'da auzu billahi min asheytaani rajim, ah nu aaya ba kiyati wala tattabiu subula. Ma ni leen yéen Mais bi Yàlla mi la tere foofu subul mu firi fi ay ñal.
Njaay Njaay xanaa Gisoo imaam am na aaya yoo koy laaj, day dem Google ñëwaat de imaam.
Waaw, ma ni leen Yàlla mi tudd foofu as subul firee ko ay ñal, moo ñu joxaat fee tamitam as subul muy ay yoon. La nahdiyannahum subulana. Fee bu la ne la laa tattabi'u subul, bul topp ñal yi. Fii mun la la nahdiyannahum subulana. Bu ngeen demee ba lat diinal islam en globalement daan faj, ñu dugal ci xadis lu ca bokkul, te wiile alquran num leen neex, Yàlla dina samp ganeen góor Yàlla goo xam dina tànn jiw wu ko tànn la taxoon muy wax diine, mu rawale leen fa. Loolu moo indi wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana.
Ci est-ce que
Fontoo ñu fii dama yaakaar ni man day leen toujours dama leen di lancer défi, dama leen di wax ni leen ku ci bëgg na ñëw nu débattre. Baqara ba naasi mënu leen fee tudd aaya buñ déggul. Xadis mustalahaat yi bu lee fu leen neex jukki leen xadis bu ngeen indi, dinañ leen wax musnadam, den leen wax càllaleem, den leen wax ndax xadis bi daif la wala xadis bi dañ ko rotal wala xadis bi ndax jam nañ ko. Parce que nattuwaay yi ñuy tuddee mustalahatul xadis yi, ni ngeen ko jànge leen ko jànge, kon mënu leen noo jaaxal. Baneen bi ci des, ñu ëpp leen balaaxa 100,000 yoon. Kon mënuñu ñu réeral, seen làmmañ a rëy rek. Waaye bu boroom xam-xam yépp toogee ci seen ruq naa ñii da jëruñoo tontu, xamuñu dara. Bu ko defee ndaw yi nga xamante ni dañu toll woon ci ñu dimbali leen, ñu këf leen yóbbu leen. Pour lan? Pour lan? Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen jaajëfal. Franchement am naa mbégte trop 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 tey, sëñ Bada, ànd taxawu sunu réew. Fa tabarakallah, yéen ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen jaajëfal. Ma bañ a teye kàddu gi lu yàgg. Waaye yeneen mbokk yi incha allah xam naa ñu ngi bëgg a participer. Jërë ngeen jëf, jazakumullahu
Kàddu gi leeral li nga wax, da nga ko maîtriser, xam nga ko. Dañ koy.
Léegi nag gis nga sëñ Bada.
Waaw.
Ñoom xam la moo tax ban politique lañ mën a nii ba réussir ko. Gis nga Samsidine mii nii. Tey bu ñëwoon ñu ne ko léegi kaay ñu defal la live ak benn wahabis nii, du ñu mës a nangu.
Waaw.
Ñun au début gars yi dañ leen topp, dañ leen doon topp ci anam boobu. Gis nga ñun depuis 5 ans ci ginnaaw, 4 ans ci ginnaaw, amul boroom xam-xam bu amul xam-xamu jinne ku ci mel ni par exemple ay Sëriñ Nuurullah, ay Sëriñ Abdou Khader ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ba ñuy tàmbalee dëggantaan ñoom ñuy woote ni waxtaan moo leen tax a jóg ak xam-xam ak waxtaan ci diine. Ñooñu ñoo fi ñëwoon samp di jàmmaarloo ak ñoom. Mais gis nga bu ñu demee ba ñu gis ni commencé nga leen dominer, dañ lay taxé de dof, dof lañ lay taxé. Comprendre nga? Dañ lay wutal beneen étiquette quoi. Non, kii gars dafa kii wérul quoi. Non, Ibra Faty instant bi nii boo xoolee li ñuy naan maam borom Tuubaa mujj moo mujjee ñëw gën a sakkanle. Ibra Faty nag moo mujjee ñëw jamono bii ba pare gën leen sonal ci 2 at yi ñu toll nii. Mais avant Ibra Faty, ñi ma lay tuddal nii, ñii ñëpp dañ leen jiiñ dof, mais Ibra Faty moo ñëw mu décortiquer MFD laay tontu nii. Ibra Faty moo ñëw génnee sirru bi nga xamante ne mën na ko jàmmaarloog ñoom te soxlawul ngay toog ak ñoom ci internet bi. Mooy lan? Mooy da leen di bàyyi ñu def seen ay vidéo ba wax lu leen neex, mu def vidéo moom génnee xaddis bi, génnee leen sanad bi, génnee leen référence bi, lépp tegal leen ko ci kaw table ba pare tontu leen ci kaw vidéo bi. Moo tax instant bi amul kenn ku leen mën a rey ku dul Ibra Faty.
Ci
Avant Ibra Faty di ñëw, gars yi jaar nañ fu nekk, ñii dem nañ di débattre ak ñoom, ñëpp jiñ nañ leen ay dof, ñii jiñ nañ leen ay nit yu waaye di, waaye Yàlla def ñu suturaal ndax ñoom dañuy jiñ ñëpp ci wàllum ndof la ak xër ak bokkaale, parce que nee nañ ñooñu dañu yaakaar sëriñ si. Waaye ñoom fi ñu leen jàppee après, ñun bi ñu leen toppee ci 4 ans yeeg 3 ans yeeg 2 ans yi nii, billahi wallahi tallahi, ku ci mel ni Alpha Ba, ay vocal am a ngi fi yoo xamante ne xale bu jigéen la nekk di doxaananteel, xale bu jigéen boo xamante ne da koy doxaan. Yow sëñ Bada, fi nga nekk noonu, xanaa xamoo fi nga nekk noonu Alpha Ba moo la fa jiitu ak xale bu jigéen bu ñuy wax ay naa moo yow. Kon yow yëgoo kon di xew. Alpha Ba biñ koy naan taraw lis ci ay affaire de xale yu jigéen yeeg yooyu ñu koy enregistré, vocal yi ngi fi. Ay naa gis nga moom la MFD di bind nii, ay ñoom ay naa yi Alpha Ba yooyu yëpp def na ko fi. Ñu pare ci naa la ko envoyé après.
Après nga envoyé
Ñu pare ci Alpha Ba, ñu pare ci Alpha Ba, seen beneen borom xam-xam encore, kan moo fi defati problème encore?
Problème yi bëri na de, problème yi bëri na de, problème yi bëri na de. Te ñun Yàlla daf ñu suturaal, ñoom ñi ñu doon ñi suñu borom xam-xam yi ñu doon dénigré yëpp, amul dara luñ leen mën a xamal, du xaalis, du jigéen, du dara. Am na ku bokkoon ku ci ñoom ku tuddoon capitaine duggoon seen bokkoon seen groupe bi, capitaine Dadji, dóor na fa 17 millions. Sàcc na fa 17 millions. Kooku tam seen kilifa yi la bokkoon. Waaw, capitaine Dadji bokkoon na si ñoom, dóoroon na si ñoom ay millions yu dul jeex. Baylo, amoon na ku tuddoon Baylo, Baylo moomu noonu. Après fa la nekk seen biir di jàmb, te nee na ci kilifa yi la, di jaxase fii, di jaxase gauche, di jaxase droite, di jàmb, di jàmb fii, ba mu jóge xale yi jigéen ñi taata ta kiiwal ko, ràcc ko, kiiwal ko, nu ñu koy waxatee, taaj ko, taaj ko, teesante. Yooyu yëpp am na fi, te ñoom seen kilifa yi la de. Mais ñun alhamdulilah, ñun fi ñu yemoon ak ñun mooy seen borom xam-xam yi, kii wérul waay, wàccee leen ko, kii wérul, parce que gars yi dañ dem ba dominer leen, tenir leen en échec. Ñoom loolu rek la ñu doon jiñ. Mais ñun ci diggante bi jàpp nañ leen fi ñuy doxaanante, jàpp nañ fi ñu sàcc fi xaalis, lépp loo xam ne plaisir u àdduna la rek, am nañ ci ay preuve ci ñoom. Jëwante dem nañ ba jàpp ay seen ay vocal yoo xamante ne dañ doon teg ay plan ci yenn kilifa yu bokk ci ñun, ne ñooñu dañ leen waral ko dóor leen, làpp leen, làpp leen ba ñu nooy. Dem nañ ba di fi wax ay vocal di fexeel ay yeneen nit, naan ñii kenn du leen yóbbu police wala kenn du leen def leen, dañ leen war a boole ak borom saret bi, di teg ay plan, di teg ay plan pour def yooyu yëpp ci TikTok bi. Amoon na fi. Kon ñun alhamdulilahi rabbil alamin, ñun suñu kilifa yi nga xamante ne ñëw nañ fi andil leen xam-xam yëpp, xadis, alquran, waxtaan ci sëriñ si, mu doon xaadir beeg laayaan bi wala tijaan bi, ñooñu ñëpp amuñu dara lu négatif lu ñu mën a xamal. Seen uxte yi aussi, doxaanante gi, ay appel vidéo, non c'est ñi yow ba da yow di maa xalaa yow temps yoo xam nga yow ñëwoon nga ci affaire yi ba si yàgg, après nga dugg ci kaay, moo tax affaire yi réer la. Mais yow ba da yow boobu maîtriser woon nga affaire yi de. Yow am na benn waaye benn jour bu la doon bu boo doon laayebal benn waxaabis, dama xamatul ban waxaabis la, nga ko fi saaga saaga yu métti jamono boobu. Mais après da nga jékki-jékki nga dugg ci kaay ak yow nag, mais yow maîtriser woon nga affaire yi yaa 4 ans 3 ans ci ginnaaw noonu. Donc ñun daal ñu ngi sant Yàlla, comme ñoom noonu la fa demee daal, alhamdulilah quoi. Waaw, ñoom boobu ba léegi ñoom ñooy ñoom nee nañ ñoom la Yàlla àndal, ñoom ñooy plaindre, ñoom la Yàlla àndal, ñoom ñooy tooñ, ñoom la Yàlla àndal, ñoom ñooy saaga, ñoom la Yàlla àndal, ñoom la Yàlla àndal, ñoom ñooy mer. Ba léegi ñun defuñu lu négatif, ñun defuñu lu dul défendre suñu bopp. Ñun nekkuñu fi di xas benn sëriñ, nekkuñu fi di wax benn sëriñ seen sëriñ lu ñaaw. Waaw, biñ ñu fi sonalee lañ fi génnee Abdul Wahab ma nga xam ne moom lañ yaakaar, ne leen wax leen ñu kan mooy Abdul Wahab. Loolu tamit metti leen fi lool, ñu ne leen wax leen ñu kan mooy Abdul Wahab, ndax yéen sëriñ yi ngeen di jàpp fii Sénégal mbóot sax reyuñu ko. Képp ku bokk ci tarixa amoo sañ-sañu di fekk luy dund nga koy rey ak sa plein gré. Képp kuy dund ci tarixa, yërmande moom la ñuy jiital ci yow. Képp ku bokk ci tarixa, lu baax ci ngay dox. Képp ku bokk ci tarixa, jikko yu rafet ak jikko yu baax moom ngay dox. Mais yéen seen jikko bu soxor bi naka te yéen a ngi ko jëlee ci Abdul Wahab mi nga xamante ne da doon fekk jullit yi ak jullit di dund, mu leen di éliminer. Ndax lan? Pour mën a satisfaire buur bi, endoctriner le wahhabisme, jàngal leen ko. Boo leen demee foofu noonu, bu ñu ñëwee andi face cachette boobu, face cachée bi fii Sénégal. Am na suñu bëri d'ailleurs sax ñoo xamante ne ay kilifa diine lañ, yoo xam ne nee nañ dañuy prêcher, maanaam dañuy nekk di wax ci di xutba ci jumaa yeeg ci jàkka yi. Doctrine endoctrinement boobu noonu lañ leen jàngal, te dañ leen di fay par mois, parce que ñoom boo mënee dénigrer sëriñ si rek wala di wax lu ñaaw rek, yaa ngi ci biir. Ah, dañ lay daggal salaire, defaral la lépp. Loolu yëpp gars yi dem nañ ba découvrir ko. Loolu yëpp gars yi dem nañ ba découvrir ko. Waaw, tarixa tam yow Mouhamed Lamine, bu tarixa jeexee tamit ngeen commencé waat beneen tarixa.
Sëñ bi,
Yéen a ngi waaj a it ah.
Ma ne pour dëggal li ngay wax nii, man ci sama jëmmu bopp, man am na seen benn siège bu nekk fële ca Relais. Mus nañ ma, waaw, mus naa daje ak seen benn kii ci internet. Benn mbokk sax moo ma transféré woon lien bi, ni ma: "Ah oustaz, comme yow sa daara ji laaj nañu jàppale la, est-ce que doo duma la booleeg ñi nga xool ñu kii leen?" Ma bind leen, ñu répondre, jox ma rendez-vous, ma dem fa. Maa ngi fa dem bëccëgu weeru koor, bisu alxames. Mais xale université bi Xale étudiants yi jàng université, seen siège bi foofu amul fay comme resto de ñoom foofu la ñuy lekkee. Keesu tàndarma yaa ngi teg, ay naar yu bare nga fa nag. Keroog bi ma ñëwee ñu waxtaan, ñu ne ma yow mën nañ la financer, mën nañ la financer, mais sa daara bee sax danga koy bàyyi, nga ñëw xool biir Thiès ci ville bi fi nga bëgg. Yow doonte nit a fa dëkk, bëggal rek, ñun ñooy ñëw jënd foofu, tabax ko, tabaxal la fi jàkka, defal la fi yëpp quoi. Ma ne ah, loolu de baax na ba tey. Ñu ne ma mais il faut nga xaar suñu amir bi mu ñëw, ngeen def petit entretien bu ndaw. Bu fekkente ni validé na loolu, xool na profil bi mu soxla, mën nga ko, bu sooba Yàlla loolu moom amatul problème. Ay falaa jullee tisbaar, 16 heures amir bi ñëw, mu ne ko kii oustaz kee moo ko boole woon ak ñun, bindoon nañu jamono yee, moo taxoon ñu joxoon ko rendez-vous tey. Ma ñëw tak, mu commencé ma jox ci ahlu bayti rasul, moo wax ko ci lu ñu mësul dégg, ñu ngi kontaan. Ma ñëw, mu ne ma léegi ñun sax d'abord dañu soxla ko nga xamante ni tey chaque mois bu nekk dafay am ñaari conférence yu ñu defal régional ci raison yi. Beneen bi des mooy ñun xam nañ ni liggéey bi ñuy liggéey, boo ci xasee dugg dafay jafe, ndax du yomb ak say famille, du yomb ak penc mi, moo tax problème mu finance moom da nga koy wan ginnaaw. Ni ma nag léegi bu fekkente ni d'accord nga signante ak ñun suñu ay convention, maa ngi gis ñu ngi rangé foofu ay lu war a mat tolloog huit oto, ay 4x4 yi ñun ma yi suñu amir yi lañ koy jox ci raison yi. Boo accepté yow benn bi, yow yaa kay moom. Ma ne waa, ñu ni ma léegi da baneen bi des mooy incha allahu rabbi fii ak fin du mois dañ la ubbil compte, dañ la verser 50 millions, parce que say bokk moom dañ lay mere, mais il boo yoree xaalis tamit dañuy ñëw ci yow nangam nangam. Léegi ñu doog a xool nu ñuy tab defaree daara ak yooyu. Mais biñ ma joxee programme bi, ma liir ba pare, man leen waa, parce que man nag dama bàyyi ay kilifa, bàyyi leen, bu ma demee ma waxtaan ak ñoom, jeudi prochain dinaa fi dellu si. Keroog bi ma fa jógee dama ñëw, sama waajur mi ba naam ku nekk ci live bi di ko dégg, mi ngi foofu parcelle, ñu koy wax Serigne Mor Diop. Keroog bi ma demee nettali ko la ni ma gis nga loolu day boo ca duggoon, waxuma la dog ci tarixa bi, waaye dee la tee dem safara. Ma ne ko man ku ma fekk ak fi ma bokk, ñu ni doomu Serigne diw mooy def fee conférence, moo koy defal, xaw may siyan, xaw may wahabiste. Loolu lu may wax ci àdduna laa xamul. Taman ginnaaw bi xam naa ay sëriñ, ay ustaas fii Thiès yoom dugg nañu ci. Léegi seen vie changé na, ñu ngi dawal oto yu rafet, ñi ngi am xaalis. Mais yooyu wallahi pour wax la ni la bari na ku nga xamante ni tey la na diineem bu yàgg ndax financement yooyu. Mais boo bëggee diine bu set, bu amul benn intérêt, defar nit ki rek la tax a jóg, Yàlla rek la tax a jóg, yonent bi rek la tax a jóg, jàngale jikko rek la tax a jóg. Boo fi rombee sunu mag ñi, ñàkk nga, billaahi ñàkk nga. Loolu rek dama la doon dëggalal loolu rek li la man loolu man mii arrivé na ma. Heure bi millionnaire laa doon lañ wax.
Non, ci lu sëñ Bada, déglu nga li Samsidine wax ba dagg nga lii am na solo de. Wala sëñ Bada nelaw yee ko tarawlis, nelaw yi tarawlis ne ko dama waroon, dama bëggoon sax nga jëlaale jëf jël. Sëñ Bada, yaa ngi fi? Samsidine, li ngay wax nii am na benn sëtu maam Alaaji Maalik tam bu ko waxoon. Bu fekkee yaa ngi fi, sëñ Bada, nga jël jëf jël, wala modérateur yi kenn ku jël jëf jël. Samsidine, li ngay wax nii am na benn sëtu maam Alaaji Maalik bu ko mës a wax, même cas bi ak sa cas. Léegi nag gis nga foofu ngay wax noonu, boo dawee ba ca kaw VDN ba ca kaw tuuti, am na benn bureau bu ñu lay wax ne la bureau attaché Arabie Saoudite, bureau attaché du ambassade bi de, bureau attaché la. Document yi foofu lañ koy monter, foofu la ñuy def document yi. Yow boo demoon ba adhéré, Ces documents fa lañ koy yóbbu. Gis nga tabas tam koor gi bu ñëwee di nga am ay keesu tàndarma yu ñu lay andil.
Mu ngi noonu de, moom la de.
Waaw, tamxarit bu ñëwee di nga am ay bagages yu ñu lay andil. Tabaski bu ñëwee di nga am lu ñu lay andil. Waaw, man liggéey nag moom mu boole woon ak ñoom, mais dama yër ba gis xam ni effectivement kon lii mooy source bi, fii la base bi, fii la lépp nekk. Li nga wax noonu lu am la. Te yow sa cas bi, surtout benn surtout Maam Moro mos na ko expliquer. Nee na moom bi ñu ko joxee document bi, dañ ko proposé woon salaire u 2000 dollars. 2000 dollars en dollar la quoi, parce que xaalis bi Arabie Saoudite lay jógee.
Dëgg la.
2000 dollars dañ ko njëkk a proposé ak oto. Gars yi mu insiste, gars yi kii mu wax mu insiste, mu bañ quoi. Gars yi ne ko parce que ñoom, gis nga, ñoom li ñuy wër ni yëpp suñu genre gi nii soxlawuñu de. Ñun ñi nga xam ne bokkuñu ci benn famille religieuse wala benn famille boo xamante ne day def impact bu boo ci duggee. Ñoom ñi ñuy gën a bëgg mooy ñi nga xamante ne ils sont issus des familles religieuses, mooy ñi nga xamante ne ay sëtu sëriñ lañ, wala seen maam yi wala seen baay yi ay borom nombal tànk wala ay borom daraja lañ woon ci diine ji. Ñoom ñooñu lañu gën a soxla.
Waa ana modérateur yi fi nekk? Taalibe Sonko mi da ngeen koy miite.
Modérateur dafa mel ni
Bara, sëñ Bara daa nelaw wala nu demee ni sëñ Bara?
Bu leen ko bloqué, da ngeen koy miite rek bàyyi ko foofu.
Léegi nag boo jugee ñu naan lay toog muy dox ak yooyu, toog muy dox foofu la commencé. Yow àjjuma da ngay xutba rek, wax lu ñaaw, xas sëriñ si, xas actualité bi fa nekk, nga xas si sëriñ si, boole ko kilifa diine yi. Loolu rek mooy sa métier, comme ni ko Omar Sall di defee par vendredi. Loolu kese la, loolu kese la. Loolu kay mooy toog muy dox. Après boo paree nga tëj, ñu jox la benn jàkk boo xamante ne 7 mètres carrés la. Des fois sax ñu jël benn koñ, benn jël fa benn magasin boo xam ne day nekk 4 mètres sur 6 mètres, aménager la ko, modifier la ko.
Dëgg la.
Bu ñu jugee yow di xas sofiyanke yi, te sofiyanke bi day jël ardoise bi, jël dóom bi, dóom bi mooy plafond bi noonu lépp wekk ci kiiwu sóorol kiiwu diine islam bi, dara du ko tiim, Yàlla rek koy tiim. Mais ñoom seen jàkk yi ñi ngi am ay appartement yoo xamante ne ñi ngi tiim seen jàkk yi. Bëri naa gis ay jàkk waxaabis yoo xamante ne ay kër lay doon, nit ñi ngi ci kër, ci kaw kër gi. Na ma Yàlla baal ni ma koy waxee sax, mais leeral boo koy leeral boobu da ngay wax, da ngay jaar ci digg bi rek. Ay nit a ngi dëkk ci kaw, ay jëkkër ak jabar ñi ngi ci, ay nag nit yu def naka sudul noonu ñi ngi tiim seen jàkk yu ndaw yooyu noonu ci biir koñ yi di sëy ci kaw, wala ay nit dëkk ci kaw di def loo xamante ne kenn xamul lan la. Yow léegi boo jugee yor sa jàkk boo xamante ne ab magasin la, parce que dañ la ko financé, preuve rek lañ la laaj, mooy jëlal métrage bi, defal sa vidéo, jël email bi, envoyé vidéo bi ne d'ailleurs fii laa occupé, fii laa aménagé. Gars yi envoyé la benn 7 millions, nga aménagé, wut say quelques plafonds, say kii modifié, def say tapis, say moquette, xam nga, commencé di chaque àjjuma nga def fa sa kii di pressé, chaque fin de mois ñu dóor la 2000 dollars, 3000 dollars wala 4000 dollars. De fur et à mesure ngay avancé di gën a am tour, di gën a am buzz, comme Omar Sall. Gis nga Omar Sall d'ailleurs bi mu fi tooñee Tidiane yi, bi mu génnee, gars yi la lañ ko jox 4-4 boo xamante ne toile bi mi ngi ci, jox ko ay garde rapproché, gën a renforcer sécurité. Parce que boobu la moo tax, parce que bi acte bi amee, gars yi def nañ rapport, yónnee ko waa Arabie Saoudite, defal leen kii, defal leen, comment on dirait, kii briefing, wane ne y a un élément, un certain gars boo xamante ne ku courageux, ku nekk Sénégal, ku engagé wu. D'ailleurs sax tëj nañ ko nangam nangam, tarixa sofiyanke yi, tijaan bi jug nañ, ñoom ñëpp yëngal na dëkk bi nangam sangam. Gars yi dóor ko fat fat benn virement. Moo tax dafa génn rek gën a aisé wu, gën a pépère.
Dëgg la.
Waaw, donc li ngay wax ni aussi lu leer la.
Maa ngi dégg ci ñoom bi nu jàppee Masek Sarr ci Alpha balaa déggee mu naan ñu naan dañoo gis ci téléphone am ay kii muy préparé affaire terror am. Masek Sarr moom yorul dara ba fan yii sax Oustaz Ahmed Sall la ko jëndal téléphone. Ma ne ko ah, kon léegi wan ngeen ñu ni Ahmed Sall, kon Oustaz Ahmed Sall bokk na ci ñi ngemb xale yi, comme que ñoom seen téléphone bi ñuy laay fe bu yàqoo sax moo koy jënd. Kon ñee la ñuy def neex na ko. Pour wax la rek, maa ko nangoo ci seen gémmañ ñoom.
Non, si yàgg na. Même bi mu génnee moo ko njëkk a tatafu noonu, di ko fóon noonu, gisoo mu koy xëcc di ko fóon noonu. Même Omar Sall biñ koy bàyyi yee si moom au fait Masseck Sarr, maanaam tigam, nit ku nekk am nga tig. Moom tigam xam nga lan la? Moom lan mooy faiblesse am? Mooy personnalité.
Masseck Sarr dunguru na Ousmane Masseck Ndiaye ca Ndar, politicien. Jamono gars yi ñi ngay ay photom yoo xamante ni bu ay yére Macky Sall la ci sol. Masseck Sarr jamonoy Sénégal mondial 2022 côtoyé woon na El Hadj Diouf, doon ko dunguru. Si moom loolu moom loolu lay dund, dunguru la. Léegi nag bi mu demee ba yooyu yëpp amatu fa, peut-être Saint-Louis, peut-être yenn vedette yi mu fa xamoon ak yenn gars yi nga xam ne am nañ yenn doole yeeg yooyu jeex na, mu ñëw refusé wu ci affaire bi. Donc jege Omar Sall, mais problème am mooy jàngam soriwul. Donc même bu jàng bi soriwul, doo mën a am yenn contact yi ak yenn proposition yi. Léegi li ngay mujjee def mooy dina xam ne y a quelque chose qui cloche.
Bara.
Am ba ci suuf am na luy dox ci suuf.
Bara, yeewu nga, doo jël jëf jël. Ah, bu dee jëf jël mu ngi ci suuf ba léegi wala?
Yeah, voilà. Bada dafa mel ne da doon jekkaluwaat pour gën a dugg ci mbàjj bi. Bada, yaa ngi fi, jóg nga de. Ah, dafa mel ne dafa wengaluwaat pour defaruwaat de, changer position. Donc tu vois, léegi Masseck moom.
Wolof Njaay dafa
Waaw, très bien, très bien. Jëf jël noonu te léegi Masseck, c'est un lèche-cul. Moom noonu lay, moom àddunaam yëpp noonu la ko jàppee. Waaw, Masseck àddunaam yëpp, mais kii Talibé Sonko, billahi wallahi watallaahi, lii lu ñuy wax lii lu leer la. Côtoyé na Ousmane Masseck Ndiaye, côtoyé na El Hadj Diouf tey ci ak ñeneen ñoo xamante ne sax mënuma leen jàpp, jàpp ma leen ak yooyu. Après mi ngi toppaat Omar Sall nii. Déggoo Omar Sall bi mu génnee moo ko njëkk xëcc di ko tatafu noonu, mel ni ku koy fóon ba mu jóge may ree naan xoolal ma imbécile bi rek, mel ni ku bëgg fóon Omar Sall nii. Bi Omar Sall naan tey moom kontaan naa, dañuy rey nag, ba gars yi di ko tooñ naan ah kon ñoom dañuy nakata, ñoom dañuy bernde nakata, ñoom dañuy cant. Mu naan tey dañuy sant di day dañuy rey nag. Ma ne ko gis nga fi sa doole yam rek nga rey benn nag. Léegi nag imagine ñi seen doole tolloog ay junni junni nag te ñu war a sant te bés bu nekk te xaar ñu Yàlla tegal leen ndogal. Ñoom jullit mooy sofiyanke yi, chaque jamono dañuy rey ay junni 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 nag ngir santee ko Yàlla. Jour boobu sax loolu laa doon wax, sa waaye nga koy xëcc di ko dee di ko wax nii Masseck Sarr, parce que jàngul, jàngam soriwul. Léegi lu mu mën a def mooy topp ci schéma wu ay Omar Sall ak yi doon dunguru affaire yooyu kërëb kërëb. Donc noonu rek la mën a demee pour mu mën a xaw a am dara nii sax, xaw a mën a tane, mën a am tuuti position. Léegi nag gars yi duñ la jox tamit yenn xaalis yi, parce que yow jàngoo, sa xam-xam soriwul, mënoo pressé, mënoo wax ci xam-xam, mënoo xutba àjjuma. Waaw, yow secret bi doo ko am. Secret bi sax d'ailleurs sax Omar Sall rek il fait partie des rares personnes yi nga xamante ni demuñu jàngi Arabie Saoudite jàng bu yàgg te gars yi rejoindre nañ leen. Mais kenn xamul fan lañ ko jaaree. Ñi ci bëri en général dañuy dem jàngi Arabie Saoudite, contact yi fan lañ koy amee, gars yi proposé leen ne leen, parce que mooy doctrine Abdul Wahab rek, mooy demal sa dëkk, xoolal sofiyanke yi fa nekk, noo jéem a di leen xeexee, di leen xas, di leen wax lu ñaaw, di leen wax lu ñaaw. Mais problème bi mooy Sénégal amul roi. Même boo àndee doctrine wahhabisme fii, mooy boo ñëwee doctrine wahhabisme mooy lan? Mooy borom ndombal tànk yi, borom daraja yi, borom xam-xam yi, ñoom ngay éliminer. Mais lan moo tax Abdul Wahab doon ko réussir fële, mu amoon sens? Parce que fële y avait le roi, moom la doon xeexal. Roi bi moo ko tegoon foofu, moo ko sampoon. Su ko defee roi bi du am kenn ku muy xëccool, du am kenn ku muy ragal ci xam-xam, du am kenn ku muy rusanteel, moom day dominer. Mais Sénégal boo ñëwee fii nga def ko fi, léegi kan mooy roi bi? Foofu la problème bi nekk. Léegi yow da ngay mujjee ñëw Sénégal xas sëriñ si, dénigré leen. Par exemple léegi ngeen defoon combat boobu mu am réussite, Sénégal amatul benn sëriñ, Sénégal amatul benn borom xam-xam bu foo xamante ni sofiyanke la, amatul benn borom benn ndombal tànk, kenn warul topp kenn. Léegi lu ngeen di tourné, da ngeen di toppaat Ahmed Lo rek. Ahmed Lo ngeen di wëraat ci ginnaawam di ko toppaat, wala bu ngeen ko toppulee, ku nekk day jël téere bi di lambar lambari, doo xam fan nga jëm ak téere bi, doo am benn orientation. Ku jàng alxuraan ba mu jeex, récité ko ba mu jeex, nga tëj dem sa yoon. Amul benn njariñ boo xamante ne tey. Léegi imaginer leen rek ngeen réussir woon seen politique boobu noonu, comme ni ko Abdul Wahab réussir Màkk, parce que Sénégal amul buur, amul roi boo xam ne bu ngeen ñëwee ba jël sëriñ ci génnee leen ci dëkk bi, roi bi dina sampu, parce que day ragal ku ko daan ci xam-xam wala ci diine wala ci pouvoir. Donc amul sens ci Sénégal. Léegi nag loolu mooy problème bi. Ba pare amoo leen buur, buur bi amu fi, parce que yéen mënoo leen def ba nga xamante ne day arrangé benn doomu aadama. Li ngeen def arrangé wul benn, arrangé wul ñaar. Yéen seen biir kër sax li ngeen di def arrangé wu leen seen papa ak seen yaay sax. Yéen ñëpp am ngeen ay audio seen papa ak seen yaay. Booy ndaw yi fi nekk yëpp am nañ ay audio. Booy ndaw yi fi nekk yëpp am nañ audio yoo xamante ne seen yaay tëkku nañ leen, seen baay tëkku nañ leen. Kon loolu mooy wan ni.
Problème bi balaa ngeen di régler dans le cadre général, yéen seen biir kër sax mënoo leen ko régler. Seen biir kër yi sax convaincre goo leen seen ay waajur wala seen ay rak wala seen ay mag. Donc loolu la quoi. Jëf jël, bismillah, bu la neexee mën nga ñëw. Jëf wala.
Yéen naka moom, maa lay siyaar.
Allo, ziar.
Ba yaa ngi ci jàmm. Maa ngi siyaar képp ku nekk ci biir panel bi nii. So man comme jàpp nañ sawaay rek, alhamdulilah quoi, parce que bu leen fàtte ni sawaay élément Boko Haram la woon, te loolu moom yàgg na ko wax ci kaw panel yi. Day dem sax bay wone seen jaaro biñ ko jox, xam nga. Te affaire yu ndaw yi moo amoon Mali, ñi ko doon xeeb, dem ba suñu boroom def mu ñëw nag doon benn bomb boo xam dafa explosif Mali, indi fa musiba mu mag a mag. Man li ma jàpp rek mooy ñii biñ leen waree arrêté du tey quoi, parce que wax dëgg fa Yàlla influencé nañ ay ndaw yu baree baree bari. Te mbon moom bu fekkente ni ndaw li da koy def ak mag mu koy def, xam ngeen ni ndaw li moo ëpp danger 100 000 yoon. Te actuellement nii gis ngeen ndaw ñi, méthode biñ jóge, saaga sëriñ bi, wax sëriñ bi lu ñaaw. Mais moom du question que ni wax bi mu doon wax moo ko dugal de. Sa waay biñ jëlee téléphone am, dañ ko gis moom ñoom ñaar ñuy envoyé ay message yoo xamante ni message yu garaaw la, message yu garaaw a garaaw. Léegi nag xam nga moom boobu noonu gars yi dañoo dem porter plainte, gendarmerie ñëw ni ko moytul lii ak la sàmm ki dem ba après si la ñëw toog si live yi naan woolu nañ ma, man leen damay dem jiite ji benn juma kees, dama war a dem benn dëj fii, dama war a dem feene. Non, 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 nit da ngay wax dëgg. Yow dañ ne la rek moytul, ngay ñëw di vanté wu. Gis nga bi la yoon soxlaa noyyiwuloo sax, ñu ñëw ni la kiip kidnappé la yóbbu. Te si kanam tuuti àdduna yëpp dinañ xam ñun lañ moo ñu indi woon si internet bi, ñoom ñu ñuy saaga di ñu wax lu ne. Parce que affaire bi du question que ni wax bi ñuy wax Serigne Touba, du question que ni wax bi ñuy wax Maam El Hadj Malick, forte que nag ni loolu gën nañoo metti, mais dafa am benn posen bu tàmbalew na dugg Sénégal, muy posen bu garaaw a garaaw boo xamante si ni sow buñ leen arrêté wu léegi léegi nii si kanam tuuti. Parce que moom mi bu leen fàtte ni 2023, je crois 2000, yeah, 2023, bu leen fàtte ni moom moo waxoon ni loolu nga xam ne day lor nit ñi, ñime na koo takk dugg jumaay Tuuba, moom moo ko waxoon.
Looloo ko tëjoon 2014, looloo ko waxoon tamit 2014 ba ñu tëjoon ko.
Exactly, 2023 bi tamit répété waatoon na ko. Te bu leen fàtte ni moom bi ko gars yi jàppee 2014, jaaro Boko Haram bi lañ fekk mu yore ko. Kan la tuddee doomam? Osama Ben Laden. Kon dañuy tàmbalee di jox ay signes yoo xamante ni, mais ñoom amuñu xel. Boo gisee seen ndaje mi barki démb bi ñuy waxtaan, ki ñu wax ni mooy seen sëriñ, gis nga mu ngi tëdd si piliyaan bi tàllalu ñareet, mel ni ku nekk si digg lalam. Ñoom ñi ngi toog si ay chaise, da ngay gis ñoo xamante ni daf la wóor neen ñi seen toogaay bi metti te ngi leen di bëgg a rey, parce que paa bi deuxième wax te doon wax naan xam-xam dafa kii nu ne yaa ngi koy gis mi ngi koy toogee. Kon nga xam ni ñoom maanaam li ñuy xebet si suñu sëriñ si, ñoom moom la ñu jël. Te bu leen fàtte ni kii dëkk bu tedd ba la jàngee, fa la yaroo, fa la màggee, lu mu am fa la ko amee. Temps yii paase dégg naa ko mu naan sama deuxième point mooy suñu dëkk boobu di Touba. Lu la si boole yow jénnee nga sa bopp. Kër gi bi ko paa bi defaree ba jël buntu këram def si, nga ni ko man duma dëkk si kër gi, damay dem luye ji, dëkkatoo si kër gi. Booy joxe adresse, joxel sa adresse fa nga dëkk. Booy joxe sa adresse, joxel sa adresse fa ña nga join. Dëkkatoo si kër gi. Il faut que ñoom ñoo xam ni ñun gëm nañu ba pare.
Gëm nañu ba pare, amul lenn loo xamante si ni maanaam dinañ ko def mbaa ñu wax ko ba mu tax ñoo bouger 0,00 centimètre. Munta nekk. Kon nan noppalu. Benn seen sutura moo si xawee ko, parce que yow gis nga audio yi fi am daaw ak daaw jéeg. Alpha daanu na fi, Yunus daanu na fi, ak ki jëloon seen xaalis bi.
Très bien. Léegi Yunus laa fàtte woon sànq nag. Yunus moo demoon Alpha Ba fas ak jabar ji bu dem takkaat ko, te ñoom ñaar ñoo doon nekk di ànd chaque jour. Fàtte woon naa boobu. Capitaine Dajji moo sàccoon xaalis ba, capitaine Dajji, seen kilifa yi.
Yunus Bul fàtte ni Yunus daaw, non, Yunus si lim daanoon mooy dafa demoon doon doxaan jabaru Alpha, koo xamante ni Alpha daf ko ngoro woon ba di ko bëgg a takk. Yunus dem suuxlu ko si suuf te daat koy doxaan ba takk ko. Noonu la Yunus daanoo woon. Alpha moom dafa dajale ñaari xarit di leen doxaan. Ñoom bi ñu ko yëgee, ñoom seen jëmmi bopp, ñaari booy wootante. Benn booy bi ni ko: man Alpha miinu ma ko si wax lu bari, mais yow comme yéen ñaar da ngeen di waxtaan lu ne, yéen ñaar lañ koy wax, piège ko ngeen waxtaan. Booy bi arrêté ko. Xoolal booy boobu ni mu doon manipuler Alpha. Hey, dama bëgg nga wax ma dëgg laa wax. Waa defal ndànk. Waa léegi yow wax ji nii su ma la si waxee lan nga si am? Kooku concerné wu la. Li ma bëgg a dégg laa bëgg nga ma ko. Waa léegi dinaa la wax, waaye dama bëgg rek mu yem suñ diggante. Ndeysaan, yow gone gu ndaw moo lay téye di la manipuler, di la dicter fi ngay aw fi ak fi nga dut aw. Ngay ñëw fekk jàmbaar ju mel ni Serigne Touba, nga taxaw naan da nga koy wolofal. Alpha da ngaa xam ne da ngaa nekk si sa ginnaaw caméra. Mais daal li ma mën a wax daal mooy comme sa waay moom jàpp nañ ko béy bi, man sant naa Yàlla bu wér a wér, barki Sëñ Touba, parce que gëmoon naa ni lii taal Sénégal di jugees Omar Sall, di jugees Ahmed Lo, di jugees kenn, si moom lay jugee. Parce que barki dem yaa ngi dégg Alpha audio boobu fiitewaat. Alpha moo ni sa waay moo ko woon ne ko nañ ubbi benn groupe boo xam day xam nga am silence, parce que wóoluwut gars yi lii laa sàmm ki Demba Birane Diop. Sëñ Bada, boo bëggee dégg-dégg, gars yi nii musiba lañ bëgg a indi Sénégal. Mais yung xam nga tey ban accident moo ma dal tey? Benn rakku imam.
Déet waay.
Benn rakku imam moo ñëw ba si man tey 116. Barke Serigne Touba Mbacke, ñëw laaj ma sama numéro, toroxlu sama kam ni ma jëf. Maa ngi lay déglu bu baax chaque jour booy wax ak sa waay, mais sa waay wérut. Mais man chaque jour damay gis da ngay wax ak moom wax yu am teggin, doo ko saaga. Kooku xool leen ñu si wérut. Barkel su ma lii ma la bu dee du dëgg, Yàlla naa gën a yées si ñu nekk Amérique.
Non, rawal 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 rawal.
Billahi wallahi taalaay Mu jël sama numéro, mun ma man Rakkam laa, rakkam laa, mais damay dégg chaque jour ngay wax ak moom, mais doo bokk si ñu koy saaga.
Loolu kay jarul wax ñaari yoon. Xoolal.
Kooku wérut. Billahi wallahi taalaay, ma suul sam bakkan ndey laa la waatal. Mu ne ma imam frère am la. Te xool daf ma nuyu sujootal ma gaañ. Billahi wallahi taalaay. Ma ni nit dina juddoo si gileem nàmp si mbaam, dëgg la quoi.
Xoolal loolu rek. Dëgg la de.
Billahi.
Mais ñoom daal doo comprendre. Mais gis nga nag, moo tax gis nga ñun boo xoolee ba ci biir ku ci gis nga moom wér a dem ay frère am reconnaître nañ ko, mais boo xoolee ba ci biir côté mental, psychique, psychologique, koo ci gëstu ba ci biir rek am na benn problème bi ci biir. D'abord ci kër yi lay njëkk a commencé. Da ngay seetlu ñi ko doon ñëpp, ils sont marginalisés avant que même ñuy appliquer affaire bi. Dañuy nekk ci kër gi, xam nga, ñii di jaar nii, ñoom ñuy jaar na le. Bu gaa yi jullee nii, ñoom ñu jullee na la. Bu gaa yi jaaree fii, ñu jaar fële. Toujours nitu compliqué yi, étant très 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 jeune, à leur enfance, ñoom ñooy dem ba commencé màgg di yor benn niveau bi, commencé dugg ci affaire bi nii facilement nag gars yi récupérer leen. Mais après boo defee rapprochement bi, nga gis ni kooku toujours c'était un gars boo xamante ne amoon na xawoon na am lu manqué ci moom quoi. Après ngay boo defee état nga def topp ko ba fàttaliku ba toppaat ko toppaat ko, nga xam ne kii gars yi yàgg na doon manquant naka te mooy kaaw imam bi nii. Te tey imam tey ñoom boo leen newoon imam wérul nii, dañuy bañ, parce que sañ-sañ bi mu leen di kii, parce que xam nga nit koo xamante ne moom ci li mu doon dox tekkeetu ci dara. Ci lan la doon dox imam? Fan la, ci lan la doon dox? Ci affaire de recel xaalis, business la doon def, di recel ay bagage Paris, am weccit, nekk ci jet set bi, di fréquenter yenn gars yi, ku ci mel ne ay waali, yenn gars yi nga xam ne dañuy fréquenter ci jet set bi.
Imam di leen fréquenté, dem ba ci biir am rab bu ko topp. Rab boobu nag dama xamatul ba xam seen rabu kër la wala benn rab bu ko dugg nii la rek. Léegi bi ko rab bi duggee, bon, xam nga rab d'abord buy ñëw day yàq sa wërsëg. Rab bi topp ko, yàq wërsëgam, yàq wërsëgam, yàq wërsëgam. Après donc il n'avait plus le choix. Xam nga rab jàpp na nit sax, sol ko, dugg ko, rayloo ko nit, teewul nit ki bu toogee buñ ko laajee mu ne man maa rey. Kon loolu mooy rôle rab. Loolu moo tax ñu ne la rab dafa bëri doole wala seytaane dafa bëri doole. Bëri doole boobu noonu mu bëri doole ba def loo doomu aadama loo xam ne du ko tey wala du doon moom, te teewul bu nit ku toogee boo ko laajee mu ne la man la, parce que moo koy def avec son plein gré, ak ay loxoom lay defee wala jëmmam. Donc imam bi nga demee ba gis ni rab bi yàq na wërsëgam, jël ay oto mu gaare ko foofu HLM foofu Dakar HLM, gaare fa otom bi mu yoroon, wërsëgam bi commencé tas, mu commencé am beneen inspiration, nee na moom bàyyi na business bi, xam nga affaire yooyu, bàyyi na topp gars yi, léegi day kii affaire yi xiirtal ko nag ci yoonu affaire bi nii li muy woote ni naan sunna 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 sunna, tu comprends? Léegi nag ñi nga xamante ne ñoom ñëpp gàtt wërsëg la ñuy def ñoom ñëpp, parce que yow sa àdduna t'as pas intérêt pour am ay millions wala ay milliards, parce que benn yére boobu ngay sol déjà du mat. Yow doo jënd Getzner, doo jënd Ganila, doo jënd soie boo xamante ne bonne qualité la, même jàllaabe bi ngay sol sax, soie pure bi nga xamante ne moom la millionnaire yi di sol sax, yow doo ko sol. Du coup amul benn sens, ñoom soxlawuñ xaalis. Imam nag li ko dal nii rab moo ko njëkk a def. Effectivement frère am bi am na wax na dëgg de, wax na dëgg, parce que rab boobu ko topp noonu xel bi déréglé. Mais bon, comme mi ngi seen biir, amul choix, dafay mujj adhéré wu si gars yi liñ bëgg, mooy amatul moyen yi, amatul yenn business yi, amatul yenn kii yi, day topp gars yi di leen satisfaire. Donc foofu mën na fa am tur bi nga xamante ne moom la amoon ba si yàgg ñàkk ko, mooy tur bi mu amoon ak buzz bi. Xam nga yooyu waxaa bi si mën nañ la ko joxaat, parce que yow ñoom dañuy xool li nga manqué rek ñu renforcer la ko. Ah, bu dee tur nga bëgg, ñoom ñëpp ñu ñëw sampal la live. Bu dee live nga ko bëggee, ñu defal la loolu. Xam nga ñëw di yow di la tapateel sa live yéeg, ñu ñëw busal la ko, may la ay fleur, nga kontaan. Su dee tamit weccit nga bëgg tamit, ñu la koy envoyé. Loolu moom defe naa lëf jël yow, loolu am nañ ci ay preuve yu leer. Ñu jot ak bokk si ñoom te ñenn ñi dañ lay envoyé xaalis, di la envoyé weccit, donte amoo yenn niveau yi sax wala amoo yenn xam-xam yi, dañ lay satisfaire, di la jox xaalis ngay téye ak weccit. Boo bëggee jigéen tamit, ñu sëf la xale yi jigéen yoo xamante ne ña nga extérieur, bu dee yaa ngi Sénégal, ñu wutal la ko am ay papier, ay document, mu ñëw ngeen takkante ngeen dem. Donc ñoom seen mbir dafa leer quoi, dafa yomb. Affaire bi noonu la fa dem, noonu la demee quoi. Parce que imam bu ñëwee di la wax loolu, ça veut effectivement imam wérul, wérul, wérul de. Yeah, bu keneen mënee ñëw dafa.
Man dama wax dëgg fa Yàlla, bàyyi naa ko saaga quoi, parce que tey jii moom sa waay ni ma accueillir, man dama rus sax quoi, barki Serigne Touba Mbacké. Moom man ak imam ay frère lañ, xam nga. Yeah, mais damay dégg chaque jour seeni waxtaan, mais moom xam nga yéen da ngeen a comprendre ni moom dafa wérut quoi. Heureusement man duma mës a dégg sax ngay wax di ko saaga, mais damay gis yeneen gars yi di ko saaga, mais xam naa ni ñoom xamuñu, parce que xamuñu koy imam, imam wérut. Man ni gis nga de, àddunaa ngi nii de.
Man ay keus gaynam ñoo xamante ne ñoom ñoo fréquenté ndoo xam ko, ah, ñoom ñoo ma njëkk a wax loolu, ne ma sa waay ay rab la amee. Seen frère am boobu boo ko laajoon léegi seen rab yi fan lañ nekk, Tëngéej, Tëngéej lañ ko waroon tuuralee imam boobu. Année yi mu fa demee, gars yi war ko dem faji, mais xam nga yooyu après boo duggee ci rek yooyu lañ lay gëm loo, waaw, kërëb kërëb lii. Mais bon, léegi ça va quand même, au moins mu ngi jéem a revenir moom, au moins sax léegi xel bi mu ngi commencé ñëw tuuti tuuti, petit à petit, ni muy gën a avancé, xam naa xel bi di gën a dellu si quoi. Yàlla na ko Yàlla dimbali, suturaal ko rek, mais tamit.
Kay kii moom laa bëggul mu jënd quoi.
Du yomb de.
Béy bii moom musuma ni yéene nit kaso, mais moom dama ko yéene à 100% parce que like affaire bi du léegi nii quoi, si kanam la. Mooy ñun ñi nga xam dañoo tukki sax am ay doom yu góor ñu nekk Sénégal, you never know daal, you never know.
Never know, waaw, bilaay, loolu la de.
Billahi.
On sait jamais.
Doo xam.
Te bal bi xas na ba tax xas nañ ba déclenché li muy déclenché.
On sait jamais. Déggoo booy bi ñuy wax doomu imam booy bi, dégg naa benn sëram wax lu garaaw. Booy bi avant muy tukki, dégg naa dafa dóor yaay yi ba yaay yi di bëgg a faatu. Femme bi nii la taxaw di ko xaa. Ñoom ñi ñëpp dañoo am ay problème dépression quoi, ñoom ñëpp.
Yow ñoom dañu am problème psychique, dañu am problème psychique.
ñëpp Parce que man nag gëm naa ni bu dee nit njaay nga amoo lenn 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 lu lay traversé ci sa mémoire, Wax dëgg fa Yàlla, suñu mag ñi waroo leen mën a saaga quoi, franchement.
Jëf jël, bul wax suñu mag yi de, da ngay naan mag sénégalais nga nekk, un bon sénégalais laa lay wax ni, issu d'une famille moo xam moyenne wala pauvre wala riche, li gën a ndaw ci yow, li gën a terre à terre ci sa éducation mooy jox cër mag, donte dafa dund wala dafa dee.
Xool ko si chrétien yi rek, donte ñun bokkuñu fu ñu gëm sax, mais xoolal si ñooñu rek.
Loolu mooy li gën a assuré, loolu mooy li njëkk a assuré, mooy jox cër mag, assurance. Loolu moom c'est assurance ci éducation sénégalaise la, mooy da ngay jox cër mag bi par la force, moo xam moo la magee 2 ans, le fait que nga xam ne mag na la rek, asot mag nag ki nga xamante ne xam nga ne sa maam la, ku mën a jur sa baay la, ku mën a jur sa ndey la, rawatina ku génnati àdduna encore, yaa ngi dégg, rawatina koo xamante ne ci mbiru diine yi la doon dox àddunaam yëpp. Kon kooku bu toogee rek nga xam ne psychiquement c'est des psychopathes, ay booy la ñoo xamante ne dañu am problème psychique, billahi wallahi tallahi, mais seytaane moom ci Waaw, yee, seytaane ci loolu lay profité, yee, ci loolu la ñuy profité.
Rawal gërëm day war.
Ay faiblard la ñuy jël recruter leen. Xam nga, ay affecté. Affecté yi mooy lan? Les affectés mooy lan? Mooy ñi nga xamante ne depuis bas âge lañ leen gëmloo ni waaw, sa maam bi tuddoon santoon Gasama, xam nga, wàlliw bu mag la woon, moom jamonoon teg maam Maodo Malick. Gis nga, bu dul woon maam Maodo, sa maam boobu heure bi nii moo yor tarixa bi, wala instant bii nii moom la ñuy dégg, wala instant bii nii yéen ñi ngi raa seen buntu kër yi, ndax maam Maodo moo ko kii. Nga toog nga ne non, xam nga, bu dul woon maam Maodo bi kon samay maam kii sant Maane nii rek, genre boobu noonu la. Booy la Mouhamed Lamine Maane bi, xam nga, day gis ni c'est un sudiste. Tey bu dul woon shérif yi nga xamante ne ñëwoon nañ samp foofu, andi fa tarixa bi, takk fa ay xale yi, seen ay soxna yi, bàyyi fa seen ay leer, shérif yu bëri ñu ngi foofu ci sud bi. Donc bu dul woon ñooñu, xam nga.